Mais dama doon ut liggéey nii si gàlle bi, mais mujjewuma am.
Ah bon?
Waaw, mais xam nga rek quoi.
Moo tax nga doxee naaj tàng nii.
Waaw. Mais mënoo di wéeru si nit ñi à chaque fois. Il faut que nga jéem a def effort, déglu ko tuuti.
Ah, loolu moo am na moom. Ak période kii bi nii, dëkk ñu mu demee nii, liggéey day xaw a jafe tuuti quoi. Mais ma xool, am naa sama benn copain, dinaa fexe pour boole la ak moom. Kooku moom, su ma la boolee moom, dina la wutal liggéey, li nga bëgg di nga ko am. Kooku sama xarit la. Après yow da nga ma jéem a jox sa numéro, après ma jéem ko jox, moom dina la kóol.
Dafa 76 222 22 40.
Amul benn problème. Après.
Maa ngi lay xaar.
Ok, ñoo far yow. Waaye lii la lekk la gars yi. Yow moom xam naa commencé saa waay ah. Day am dara, xaar ma woo ko.
Allo.
Allo copain, naka mu? Benn lekk laa am pour yow. Kii moom sax danga ciy dal.
Waaw, danga may nax. Booy, doo nit. Lan job? Booy, ko maa koy jox job. Loolu duñu boole, booy, maa.
Non Baal, dama la jox numéro nga coaché ko. Yow ndaanaan nga, xam naa loolu. Liggéey rek lay wër, bañu dara, bañu dara. Yow daal fexe koo seet rek, dëgg jël yaa ma gën a am ci moom dara, daw jël, jeex na, loolu la.
Waaw, en fait numéro bi envoyé ma ko par WhatsApp. Waaw, dama kontaan booy, barki Yàlla dama kontaan. Waaw, amul benn, maa ngi connexion si. Waaw, ok. Booy sax xam na yow boo dee. Non, direct àjjana nga jëm booy. Fi ma génne xam nga booy, daf maa sonn. Tëdd di xalaat booy, ni ma daree ëpp na. Kontaan naa non yow booy, doo nit.
Waaye ñoo far yow moom, yow ndaanaan nga, doo def lu échec yow. Ñoo far.
Yàlla na xet de. Non yow ba kàngam nga. Booy, kii du ma ko raté léegi léegi.
Ok ah.
Oh. Ça. Non, sa waay kafu. Barki maam Yàlla, sa waay kafu. Waaw, kii mais booy bi PPM moom na de kii. Léegi it mu tay dama koy woo léegi. Eh, ça va soxna si? Ci la nekk? Ah oui, c'est ndaanaan, man la ndaanaan la. Ok, Aziz moom mu boole ak yow. Nee na en fait da nga doon ut liggéey, xaw ma affaire yooyu noonu. Non, non, incha Allah jàppal ne am nga loolu duñ boole. Aziz bu dul dara am na man ak moom fu ñu jaar. Népp nu ma mel tey ba ñëpp di ko bàkko wala ma koy tiitaroo tey jii nii. Joué na ci lu bari parce que yàgg na di ma conseil sama joolo sama lépp. Non, dalal sa xel, jàpp ne am nga. En fait demain sax bu fekkee disponible nga bu mën nga jaar kër ga. Non, soriwul noonu côté gàlle Ziz, soriwul noonu. Waaw, amul benam, di nga disponible. Ok, naa la xaar. Waaw, à demain incha Allah. Ciao. Non, dalal sa xel, am nga, am nga, am nga incha Allah. Moom lii du dëgg, damay génn. So.
Ça va bien. Maa ngi nii si buntu kër bi, maa ngi nii di ñëw. Waaw, baax na.
Jotati si sama life, ma gën a kottaat lal bi, delloo sama buntu, wàcce rido bi, di esquiver naaj bi, wëlbati ko sangu, yokku njaax bi, di xaar heure añ bi. Aw ma mburu ndékki, bëgguma jóg di keree raat ci waañ bi. Kuy teel a yeewu ba dul teel a tëdd, nga dof bànneexu.
Soxna si, ça va? En fait yow la Aziz doon boole. Entre. Xaw ça va?
Ça va bien.
Ci la nekk?
Cool.
Baa ngi jàmm?
Sant.
Lépp taw doo sëgi.
Nga am kersa ni. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Naka moom? En fait Aziz moom doon wax sa wax ni ma da nga bëgg liggéey affaire yooyu.
Waaw.
Non, loolu moom pour nga am ko lu yomb la.
Kon baax na.
Wax say wax.
Waaw.
En fait pour nga am liggéey moom lu yomb la.
Waaw, kon baax
Te gëm naan sax yow de mën a liggéey.
Baax na kon.
Mais xam nga dëkk bi ak yooyu affaire yu liggéey dafay jafe. Su ma jox la ko moom lu yomb la, mais nag ci kaw.
Kaw.
La une condition.
Condition yi mel nag?
Foog nga am nooy def.
Ñuy def comme?
Yaa am gën a xam. Waxi jëfi jigéen ak góor moom jarul sax naan ay lii ak laa, yow xam nga li ñu war a def.
Mais yéen nii rek ngeen fi nekkee, bu ñu waxee ngeen naan ay am na ñu war a def, bu ñëwee pour wut liggéey ngeen di am loo leen di expliquer.
Waaw, mais soxna si, man dama lay jàppale rek. Soxna si, man dama lay jàppale rek. Mais ku bëgg dara def dara.
Liggéey ngeen nekk fi di am.
Aziz lu baax rek la la bëggal.
Bëggal lu baax ba si genre yu mel ni yéen ñii nekkee fi nii rek. Jigéen bu Loo leen di wax.
Soxna si, ku bëgg dara def dara. Ku bëgg dara def dara. Mais garaaw yaa xam. Man dama la doon jàppale rek. Comme arrangé ñuy déranger. Waa man xaw ma damaa jógi tey dëmm, xaw man lu ma yaakaar mu tas. Co tuuti booy jàpp non ñàkk ñàkk naa gaañ xale bu ñuul laa naroon a jàpp. Mais Yàlla baax na, bu doon kii rek di keneen yàgg yàgg dama ci am co. Cool na, cool na, cool.
Guddi gi bu ma yeboo bi dënti lu ma gis ci gént bee ma gënal li may daj ci town bi. Ñu ma mel bor mënu ma leen fay, fuñ ma romb nuyu ma bale ñaayi, fuñ ma romb dëgg ma, fuñ ma
Baax na, ñàkk pexe pexe la.
Fajara jotati ci sama life, ma gën a kortaat lal bi, delloo sama buntu, wàcce rido bi di esquiver naaj bi, wëlbati ko sangu yokku njaax bi di xaar heure añ bi. Aw ma mburu ndekki, bëgguma jóg di keree raat ci waañ bi. Du teel a yeewu ba dul teel a tëddit léegi nga dof bànneexu.
Entrée. Daw naa ci lu rek ko yóbbu gauche ak droite naan ko nii nii nii. Eh, ça va?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm? En fait naka moom? Mais adduna bi nii la tëddee, soxna si. Ku bëgg dara foog mu def dara.
Waaw, baax na.
Mais pare nga pour accepter li ma la wax? Ma ne ku bëgg dara foog mu def dara. Te yow ma la dul dara. Mel nga ni nga war a mel. Te nekk ak yow du ma xam, nekk ak mel ni yow du ma yàgg rêve la, surtout ma yam ci yow. Defal dara. Suba dinaa la call. Toute façon déglu ma. Incha Allah demain matin bu dul dara tamit après naa la boole gis. Jàppal ni yow moom am nga quoi.
Waaw, baax na.
Yàlla baax, ok. Maa ngi dem.
Faslumaan bi xëyati bi xëyati. Fajara jotati ci sama life, ma gën a kortaat lal bi.
Xaalis kenn du ko jóg, dañ koy lijjanti. Booy boo ci bëggee am foog ngay teg dil.
Delloo sama buntu, wàcce rido bi di
Waaw, sem sam bopp man. Sem naa.
Sangu yokku njaax bi di xaar heure añ bi. Aw ma mburu ndekki, bëgguma jóg di keree raat ci waañ bi. Kuy teel a yeewu ba dul teel a Bànneexu fajar baa ngi des ci ngelaw bi lay ëf naka ra xiif laa fanaanoo bu gën a tar ba su penc per ngir Yàlla bul ma yee, bu ma yàqal samay gént.
Boo xamante ne bii bàyyi ah. Amul def dara. Ah, ko ci biir la. Si daa moom chaque jour tey suba tey suba dama tànn sax ñàkk di jox rek.
Gis ci gént bee ma gënal li may daj ci town bi. Ñu ma mel bor mënu ma leen fay.
Allo.
Allo. Waaw, ndaanaan, ça va, loo ne?
Sita, ça va? Mais xanaa di nga jaar gaale tey?
Jënd moo ma tëggul. Non, du ma mën a jaar nag instant li ma jënd.
Bon, yow da ngay xaaru quoi. Nga am ku mel ni ndaanaan baay di jënd nga naan day manqué. Non, bul dellu sa gaale, bul kii, maa ngi ñëw léegi. Fan ban place nga nekk? Non, maa ngi ñëw fay lépp li ngay jënd. Xoolal après ñu waaw Su ma paree ñu ñëw gàlle, loolu dina la neex, loolu laay def. Non, amul toogaay, maa ngi nii di ñëw.
Ah, yaa ngi ñëw. Waaw, ok, maa ngi lay xaar, am problème.
Fajar yee, jant baa ngi jógati, bañanaaw yi sabati, oslumaan bi xëyati, bi xëyati. Fajara jotati si sama life, ma gën a kontaat lal bi, delloo sama buntu, wàcce rido bi, di esquiver naaj bi, wëlbati ko sangu, yokku njaax bi, di xaar heure añ bi. Aw ma mburu ndékki, bëgguma jóg di keree raak ci waañ bi. Kuy teel a yeewu boo dul teel a tëddit léegi nga dof. Bànneexu fajar baa ngi des si ngelaw bi lay ëf. Naka da xiif laa fanaanoo bu gën a tar ba su penc pen. Ngir Yàlla bul ma yee, bu ma yàqal samay gént, bàyyi ma ma des si caf ko guddi gi, bu ma yeboo bi dënti. Lu ma gis si gént bee ma gënal li may daj ci town bi. Ñu ma mel bor mënu ma leen fay, fuñ ma romb nuyu ma, wala ñaayi fuñ ma romb gëdd ma, fuñ ma.
Salaamaaleykum.
Eh, wala boog.
Sita.
Naka la baay?
Cool ah.
Sama ndaanaan.
Carbazin.
Ci li ah.
Lépp cool ah.
Naka jamono?
Lépp tawfeex.
Gëj a gise baay.
Sinon naka tey?
Waaye sant baay.
Naka place beeg job bi?
Waaye gis nga yaa ngi Nice nii.
Ba def tawfeex. Sant alhamdulilah.
Naka jamono? Sa waay nama naa la de baay.
Ñëwal ni.
Sa waay nama.
Babs.
Waaye.
Mais sinon naka place bi nag?
Waaye nii sant baay.
Waaw, dafa mel ni yu bees a ngi fi de.
Waaye gis nga ñun dañoo ngi nii rek.
Waay.
Yaa ma gën a kat.
Mel ni affaire bi tendance la de.
Waa gis nga daf yëfi ndaanaan rek comme yow quoi.
Sinon daal ñàkk fee ñëw wóorul quoi.
Non, wóorul, wóorul, erreur la baay. Sinon lépp jàmm ah.
Waaye sant nii.
Naka sa projet yi?
Waaye ñi nga ñu ngi nii di kawam di góorgóorlu rek.
Waaw, noonu lay demee Fall ngeen.
En fait Sita mi dafay ñëw, daf ne ma, daf maa woo sànq ni ma fii la nekk.
Waaw.
Dafay bëgg ay kii.
Waaw.
En fait mais yi ma fi gis moom, ah, bu mu ci aligné moom day.
Macha Allah moom.
Yee moom Sita bu may tegal loolu noonu.
Vraiment rafet na torop. Lu fi jël mu dem.
Jugal xool, jugal xool, jugal xool lu la neex.
Damay jóg.
Saa bu mu àjji rek defal ci biir kii bi.
Non, Sita rek yow, Sita moom lu mu
Baba toog ba ko du ma la tànnal dara, yaa tànnal sa bopp.
Xam naa damay njëkk ci
Non, man Sita xam nga fu may njëkkee ak yow, wuy ma laaj ma fu may njëkkee ak yow.
Foo njëkkee man?
Yaa nga gën a xam sa waay ndaanaan la, wuy ma jëlal fële na man la yéen ñaar ngeen niroo ko bàyyi.
Non, dañuy jël. Dañuy def maabo.
Waaw, gis nga ngeen couple nii waaw.
Xam naa ñaari nga njëkk a aji.
Ak a war a mën a nekk.
Njëkk la aji ñaar yooyu noonu su ko defee.
Waaw.
Xam naa bii laa ci dool bi tam rafet na de Karba, xool bi.
Non, yow Sita yow loo tànn gën loo tànnul bàyyi waa li combinaison la bàyyi.
Bi moom vraiment. Dafa rafet di boo ko solee guddi gi da ngay am lu bari de.
Yaa ma gën a xam Am dara la quoi.
Wala yow di solo.
Waaw, ba tey ma présenté waat la yoo xamante ni sortie yi booy.
Yu bees yi ñoo génn.
Waaw, gis nga booy temps yi dana bëgg yi nii
Bees yi temps yi. Bi tamit après na wàcc ko.
Waaw, gis nga.
Mën na ànd ak dàll bi sax. Te dafa mel na ma ko préparé waaye li mu doon.
Aka war a mën a nekk.
Bi lay jël après.
Mais yow Sita xam nga yow loo yëgal moo gën loo yëgalul yow.
Ah Karba, bàyyi tooñ.
Non bilaahi yow loo yëgal moo gën loo yëgalagul benn.
Bàyyi tooñ.
Ba tey jean yaa ngi nii aussi bu la neexee sama jean.
Ah, am nga jean?
Waaw.
Ok, dafa mel ni body bi dina mën a ànd ak pourquoi pas jean bu jaune.
Waaw, mën naa nekk.
War na mën a ne de.
Waaw, yow Sita loolu daal moo gën la defut yow.
Ma xool jean yi dafa mel ni sama.
Yaa ngi daanaan rek quoi. Temps yi moom genre bi yaa ma gën a kat yi ak été bi nii booy xawal leen couleur yi quoi.
Ii, bi nice na de.
Yow Sita loo noonu loo nam rek waxal yow kay.
Dëgg.
Parce que ndaanaan nga faral quoi. Wala boog.
Si si.
Et bi day xaw Yow da nga ma xeeb non bii.
Non, kii
Bii dina ànd ak bële.
Tey sama ndaanaan waaw, mais yow loo gisee xale bi yow. Doo tànn yow.
Non moom fi dooree kay dama koy bàyyi lépp.
Ah,
bàyyi na ma lépp lu mu jël baax.
Jaune bi laa doon wax mais dafa mel ni bii mooy dàq te bii mooy ànd ak bële.
Lu mu jël ma fay.
Waaw, ak rouge bi.
Waaw, bii nii ak benn rouge bordeaux.
Am dara la, am dara la yow loo nam waxal kay.
Tam dina rafet de macha Allah.
Yow loo nam waxal yow.
Bu fàtte suñu maabo yi de.
Non, loolu dama koy wàcce.
Après dinaa woo couple yëpp ñu ñëw jël si bii parce que dafa rafet.
Ok. Ok. Kat yi chaussure fermée yaa ngi nii.
Ndaanaan teel ma lii.
Waa gis nga.
Waaye loo jël Loo jël tegal sama kaw.
Moom xool may tendance yi mujjee génn.
Yàlla dafa def nii mooy sama saytaane dafa rafet trop sax.
Waa gis nga ak a neex. Ak a leer.
Macha Allah.
Mais accident rek dara bul namu daara booy.
Dafa rafet yow billaay.
Booy ndaanaanam ngay àndal fii nii.
Te xoolal su la serré sax mën nga ko kii nii fii par nii macha Allah rafet.
Non kay.
Mais bii lu muy jaar?
Bii ngay jël boole ko bii.
Yaa ma gën a kañ.
Kaay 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 kaay, bii ngay jël boole ko bii.
Waa rafet na.
Non.
Non, ndaanaan bii déjà am na bu ma ko booleel, bii lay doon.
Ñaw.
Balan bi gisoo.
Jëlal.
Xam man dama xam lu baax.
Jëlal.
Yaa soxor clé.
Instant yii bii laay wër bu ma ko booleel quoi.
Jëlal beneen.
Booy soxor clé ngi nii.
Après xam naa da ngay génn jënd valise après ñu dugal si affaire xam naa loolu lay doon.
Jëlal lépp, Jëlal.
Incha Allah.
Ba man maa ngi nii di commencé wàcceegum.
Te et puis am na noir de, yemu ci blanc.
Wàcceel.
Yemu ci blanc de, am na noir bu rafet.
Yow kay léegi xool maa ngi nii commencé wàcceel la nii lépp nii.
Incha Allah waaw, ok après nga.
Ma ne ndaanaan yow acca yow. Dina lan joué.
Joué.
Cë. Ay sama joo.
Waaw.
Waaw léegi dara maa ngi nii di génne yëpp nii.
Ok waay.
Waa Karba.
Waaw.
Bagage tamit ku ci soxla nan ngay def?
Waaw, mën nga, waaw, mais mën nga jël suñu numéro quoi.
Waaw. Jox ma numéro bi, xam naa moo sama xarit, xam naa dañoo bëgg lu baax.
Waaw, gis nga booy moom sañse la ñuy dund ñoom.
Loolu la.
77 ah.
77, waaw.
Waaw, 942.
942.
Waaw, après nga def 28.
28.
Waaw, 59.
59, sa numéro dafa yomb sax.
Waaw, gis nga.
Xam naa
noonu la ñuy doxee ñun booy, suñu lépp day easy quoi. Ñun bëgguñu luy metti gain.
Non, moom boo yeggee rek naa la ko jox, fay naa ko.
Fajara jotati si sama life, ma gën a kontaan lal bi delloo sama buntu wàcce rido bi di
Non, loolu amul kay, lenn la ñuy wax. Dee na féete na boor.
Bi di xaar heure añ bi aw ma mburu ndékki, bëgguma jóg di keree raat ci waañ bi. Bul teel a yeewu, boo dul teel a tëddit léegi nga dof. Bànneexu fajar baa ngi des si ngelaw bi lay ëf. Naka xiif laa fanaanoo.
Ah booy, yow xam nga man ak yow tamit yii laay dox.
Bàyyi ma ma des si xef ko guddi gi bu ma yeboo bi dënti du ma gis si gént Town bi ma mel bor mënu ma leen.
Mais sinon maa ngi lay toogal. Waaw, ci la nekk.
Ça va bien.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Waaw, la moo tax tout le temps ma ne la ñëw fi ñëw fi nga may dawloo booy, lu waral loolu?
Ah, mooy loolu to yaa ma gën a xam, ñàkk jot rek peut-être, xam naa loolu la.
Mais à part ça?
Ça va nii.
Yaa ngi ci jàmm quoi?
Ça va bien.
Dil bi yaa ngi doxal?
Ci kawam.
Xam nga tëj buntu bi waaye booy ñoo bari ay buur yaa ma gën a xam.
Ok.
Mais sinon?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii.
Naka tey?
Sant Yàlla bu wér.
Taw ko?
Ça va.
Am ko yëg.
Tuuti rek, yaa ma gën a xam ak tàngaay bi, affaire yooyu.
Waa, gis nga en fait dëkk bi moom dafa tàng quoi, mais nu ñuy def ñaata pexe pexe la.
Mooy loolu. Trop. Ah, mooy loolu de, comme que dara jigéewuñu moom.
Ah, gis Waay, maa la ko may.
Yaa ma may nii. Dafa rafet.
Merci, tuddee naa la ko waay.
Man ko yow moo xam.
Moo tax yëfi ndaanaan yi laay def yow.
Ah, moo tax it macha Allah.
Gis nga da may ay yaa ma gën a xam ay toqi dara.
Loolu la kay, macha Allah. Xam tegal lu ko ñu xam naa mooy gën a rafet. Ko xam naa mooy gën a rafet.
Defal ni jege ma.
Ah.
Ah boy.
Xam naa man may ñëw dem.
Kontaan naa ci yow de.
Ok, maa gën a kontaan.
Dañuy jaar boo ñuy toog di waxtaan, xam nga man ak yow foog ñuy def yu baax yi.
Amul problème, incha Allah.
Mais boo fi jaaree moom na la jox.
Ok.
Ok.
Ok, maa ngi ñëw dem.
Ok, merci.
Ok.
Ay, kontaan naa de.
Ok, baax na. Ok, merci.
Kooku façon yow naa